Affaire xëy na xale yi nga xam ne wow nañ bët, ragaluñu dara, rusuñu kenn, defuñu dara. Nga naan ma am na koo xam ne doon yónnee vidéo papam, ñëwal ma foofu.
Am na ci xale bu ndaw boo xam ne.
Ndax TikTok baa ngi toj dëkk bi.
Barki yonent.
Jabaru baayam.
Bu ma ko ñemee wax sax, dootuñu solati dara.
Heure bu xëyee.
Waaw.
Ci tutoyer jabaru baayam la ne.
Ah.
Mayul dara jabaru baay bi. Heure bu ko nee bàyyi li ngay def, xale bi gën a rakkaaju. Day sangu sax, mu taxaw ci bunt bi.
Xale bu góor.
Xale bu góor.
Allahu akbar.
Bu ko waxee baay bi, xam nga jirim, loo ko wax ñu ne sos la.
Dëgg la, ak ñoo dëgër bopp.
Surtout do adolescent yi xew léegi.
Dëgg la.
Boo yu am fit yi, tarkindaa yi, yu ndaw yi nga xam ne ragaluñu dara.
Man damaa def yi ñuy utiliser la seen bopp yi attanu.
Bi ndaw si demee tribunal, def li mu war a def lépp, woo nag baay bi ne ko nag li ma def bugguma koo def, waaye nag sopp naa te munu amuma ci moo sa dëgg-dëgg daal. Loolu ñaaw na fu ñaaw yem. Maanaam ragal na koo wax borom këram ne awma ci moo, il faut ma woo la fii, kii mën laa expliquer.
Ndeysaan.
Ñu laaj ko, mu ne man maa ko def.
Eh.
Xam nga loolu.
Xale bi ñu ne moo ko def.
Yàqu fa la yem.
Sa jabaru papa.
Déggoo li ma la wax xanaa?
Ndabaroo ba.
Waaye xam nga lu koy faj? Bu la Yàlla mayetee nga won lor, bàyyil téléphone yi di seetaan lépp.
Eh.
Nañu bàyyi téléphone yi boo wonee lor.
Puissance luy loolu, comprendre.
Boo wonee lor, nekk jigéen ñi wérul, waroo jël téléphone fu ne nga dugg fa di seetaan. Boo seetaanee lépp, doom ji bu juddoo dana seetaan lépp, dana découvrir, dana ci adolescent gi mu nekk, fit lay doon, délinquant sexuel lay doon.
Ay.
Nañu bàyyi téléphone yi di ko lujjutu.
Muy toj àddina de.
Da ngay am sa borom kër.
Li muy wax dafa am solo.
Wàcc.
Ba tey rek.
Nga sangu, defal mu reer, def lépp, taal sa cuuraay, firi, def lépp, du moyu nga ko, yor sa téléphone. Moom it ay nelaw dab ko mu xaran. Nga ne ci téléphone ba yow guddi gi raw la, nga ne ci leneen nag di xool leneen, xamoo loo ëmb. Gone tuddul gone, ku ne lay doon. Bu juddoo màgg, àbb la sa téléphone, nga gën koo intégré nag ci biir téléphone.
Dëgg la.
Muy laal fu muy dugg fu ko neex. Léeg-léeg nga gis yaay ju toog ak doomam bu yàgg ne wuy sama day, daal di këf téléphone xale bi.
Waaw, parce que am na yu garaaw yu ci
Parce que am na yu garaaw yu doy waar yi ci nekk. Xale bi nag day découvrir, xool.
Puissance, téléphone mooy sonné nii, mooy Day lan?
Day vibrer. Day vibrer silencé. Te gis nga dëkk bi ñu nekk, sa dëgg-dëgg na mag ñi jógaat, na mag ñi wax, na mag ñi moytu. Xale bu ci seetaan lépp ba sa bët jël loo war te seetaan, loo def ci lu bon yaa ko yóbbe sa bopp. Waaye nag na mag ñi artu. Mag ñi ni ñuy artoo mooy sa doom danga koy topp, buy tëddi gunge ko.
Mooy dëgg.
Buy tëddi gunge ko. Waaye xale bu amagul 16 ans nga yëkkati téléphone jox ko.
Ber ko ci néegam moom dong.
Ber ko ci néegam moom dong. Xale yi ndaw yu jigéen yii, am na lu mu fi waxoon, duma ci jaaraat.
Am nañ fit de.
Waaye nag ku leen artuwul danañ tukkal jamono.
Doy na waar.
Réew mi nag benn coow la am.
Muy ban?
Coowu góor ak jigéen.
Dëgg la.
Fii ba buftu muy wal mooy ceewu réew mi. Gis nga yii violence yu ndaw ndawaan yii du violence. Moo ko def nangam, kañ la ko def, weddi na ko, gëmu ko, dañuy dem tribunal, fase na ko démb, na leer, da koy jël, jëlu ko, da ko doon doxaan, gis naa message nangam.
Da koo dóor.
Gis naa audio nangam.
Marto na ko.
Da ko gis nga. Nañu joyanti ko waat, nañu ragal Yàlla. Père wax na ko léegi, fit baaxul ci jigéen gu ndaw, fit baaxul ci góor gu ndaw. Góor sax du ndaw, waaye daal fit bu ëpp baaxul. Fit am na ci tarki daa bu la song bëgg laa néewal doole nga xaru, yaa may dégg, defantoog moom jënd sa indépendance. Waaye nag ay sew-sew ak ay sexuel ak yeneen ndaw yooyu nañ ci arrière.
Ay ah oh. Dëgg la.
Gis nga nit da ngay jaamu Yàlla, bëgg Yàlla, ragal ko. Gis nga boo ragalee Yàlla di nga am 95 ans sax.
Mais puissance, est-ce que du peut-être ni ñu koy waxatee, genre nga nekk defoo dara, am temps, xam nga xëy na yooyu yëpp aussi daf ciy jouer, nga am temps.
Manqué occupation ba yow lu ñëw rek këf yóbbaale la. Xam nga boo occupé am na yu bëri yoo xam ne doo ko tal wala sax doo ci nekk, doo am jotam sax.
Wax naa la ko léegi. Wax naa la ko léegi, ki jël avance.
Waaw, baax na ci de, wallaahi mu ngi tàkk.
Ki jël avance, ouvrier bu mag bu toog atelier di liggéey, ñu jox ko avance su nangami million, mu toog ak ay apprentim.
Tal na leneen.
Bu peuple bu jógee, barki Seydina Mohamed, day delloo buntu magasin ndànk, jël mbàjj ma dugg ca biir lokko jokkub xaalisam. Yaa may dégg? Tey xool ndax danan ko kobosam déet, parce que ku ne la nga tal yaa ko tal. Boo amee jot nag mën nga ko tal, waaye boo amul jot doo ko tal. Sa dëgg-dëgg daal, réew mi fi mu ne nii ñu toll, man daal xama man sama bopp sax, man xamatuma sax fu ma jëm man.
Non, c'est vrai, damaa xam ne xëy 5 heures du matin di daw ci oto yi.
Foo jëm de.
Xëy 5 heures di daw ci oto yi dem liggéey.